Jërë ngeen jëf, mbokk internetu Actubuzz. Ginnaaw biñ leen nuyoo, ñu wax ci benn vidéo wu Nabou Dash boo xamante ni daal dinay choqué internet yu bëri. Bu fekkee ni sax vidéo bi yàgg na, waaye mu mel ni rek dafay doog a tasaaroo ci li nga xamante ni moo nekk biir réseaux sociaux yi. Vidéo boobu nag mu cay wax projet yi nga xamante ni moom Nabou Dash daf koy amal saa su nekk rek bala moo dugg ci benn sëy. Maanaam dafay xool rek sa compte bancaire ba xam am nga loo ko mën a apporter. Maanaam dafay def calcul ba xool lan lay mën a jëlee ci yow. Moom sax muy wax ci vidéo boobu noonu ne balaa muy dugg ci mariage lay planifier ba xam bu projet bu un an lay am ci yow, bu 2 mois wala ça dépend xaalis bi mu soxla ci yow, ban durée la koy daal di may. Jëkk ancien ex jëkkëram bi nga xam ne nag daal dina koy am balaa moo nekk madame Mergane, mu nekkoon Diaw Fall. Foofu nag amoon na fa projet bu 1 milliard. Loolu nag wax na ko ci vidéo ba, nee na bu amee woon la mu bëggoon ci moom, ci la koy rek daal di tapasser pour mën a génn ci sëy boobu nga xam ne nekkoon na ko ak Ndiaw Fall. Waaye ginnaaw bi nag, avant loolu di antu, ci la problème ya daal di démarrer ba mu daal di si génn. Bi mu génnee ci sëy boobu tamit, bi idda bi mate abu, gis nañ ne daal di nay duggaat ci beneen mariage. Waaye vidéo bi lim ci wax rek moo doy waar te ñu bëri daal di nañ koy ñaawlu, muy projet yi. Loolu sax, est-ce que nekk na loo xamante ne ni diine nangu na ko avant tout? Parce que di dugg ci sëy, di planifier say projet, xool durée ba nga ca war a def, parce que ñu bëri ñu ngi doon rafetlu li mu nekkee, parce que dañ doon wax ne di sëy sax di tas moo gën les yenn yi xale jigéen ñi nekkee. Ñu bëri na woon ko et tout. Waaye dañuy dem rek daal di seetaan vidéo bi, ñëwaat abu ñu xool, ñu àndandoo seetaan ko ak mbokk internet yi, ñun ñëpp ñu xool la nan rek lañ xalaat ci wax yi nga xamante ni moom Nabou Dash daal dina koy yëkkati.
Njaw moom bu ma ko bàyyee, man maay toog décider, gis xaalis yi bëri sama compte, gis ma ramasse naa xaalisam bi yépp, gis samay milliards ci compte bi, ma ramassé milliards yi nag ba mu leer mu ne ay milliards ramasse naa ko. Après ma tàppaas ko, bàyyi ko mu dem. Mais fii mu ne nii moom sama compte du ma leen nëbb, amaguma fa milliard, donc mënuma kaa bàyyi, parce que man lu ma def dama koy def projet. Man sëy yi ma am yépp ay sëy stratégique la, dama koy def projet 5 ans, projet 2 mois, projet 4.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Ñu ngi nuyu mbokku internet Actubuzz yëpp, di amati mbégte, kontaan di toog fii toujours di faram fàcc li nga xamante ne mooy xew ci réew mi. Di saa yoo ma dalalee rek damay am maanaam tout courage pour wax ci yenn yi nga xamante ne yenn débat yi, li nga xamante ne mooy Nabou Dash, li nga xamante ne mooy def na ko wala mu wax ko, dafa mel ne ànd ak sago. Yenn yi ñàkk ànd ak sago la, parce que tey sénégalais yu bari, ku ci mel ne ñi nga xamante ne tey ci côté star yi, ñu bari dañ koo nawloo woon, comme ci moom mosuñu koo fekk ci ay yenn yu ñàkk fayda. Maanaam donc mu ngi sëy di tas, mais ci ay maanaam ci yoon daal la nekkoon. Mais déjà que sëyam yi tas kon yi bari yëpp, kon moom mu ngi xamal nit ñi que ni moom buy dugg ci sëy day dugg sëy ndax sëyu contrat lay sëy. Am na nag comme ci dëkk tubaab yi, am na genre tubaab yoo xamante ne genre wala borom ñu am ay milliardaires yoo xamante ne tey, wala comme ça si ay artistes dañ doon xam ne si yenn américains yi ngay si ñëw diw am na jëkkër, mais buy sëy maanaam sëyu contrat lay sëy, day sëy bu fekkee daa am maanaam pour am fa doom, day bokk ci contrat pour am doom. Boo dee sëy yow tamit ngir xaalis, day expliqué carrément dana man damay dugg ci yow, mais mën nañ see 2 ans, 3 ans damay divorcé yow, amaat beneen jëkkër. Wala yii daal nekk na loo xam ne daal lu kéem daal lii jullit du ko def. Bu dee doomu jullit nga, ah jullit du def lii ak diine ba mën a bokk ci àdduna. Nekk na loo xam ne lu yéeme la. Jigéen taaram yàggul ci àdduna, loo mën a mel ci àdduna, sëy rek mooy li la war. Deuxième bi, da ngay sóoraale ëllëg boo njabootee say doom, nga defal maanaam ñu am marketing bu rafet. Xam lu gën a bon, seen yaay dina ko doon sëy kër fu mu sëy tey suba mu tas fa, da doon sëy sëyu contrat. Yaa ngi dégg? Est-ce que sax waaw man ci li may wax comme peut-être que li nga xamante ne nit ki am jëkkër pare am far, parce que lii dafa ko xam nga Nabou Dash moom mooy kan gënu fee jar kenn te sëy même pas 15 jours wala même pas un an, même pas kii si mu divorcé amaat beneen jëkkër. Bu duggaas jëkkër ba nee na damay xool kontam ndax yor na ay milliards yoo xamante ni ëpp sama xaalis et cetera affaire. Kon moom ngir xaalis moo tax muy sëy, sëytut ngir Yàlla ak yonent bi, sëytut ngir li nga xamante ne mooy l'islam, sëytut ngir diine. Yaa ngi dégg? Lépp loo xamante ne nag ci mbirum sëy la, dafa war a ànd ak li nga xamante ne mooy sunna, farata ak diine ak l'islam bi nga xamante ne tey ñu ngi ko ciy def. Bari na jamono ji sëy bari ñuy dégg ñu leen di takk, boo xoolee ba ca biir a biir, Yàlla àndu ca, yonent bi àndu ca, neexul kenn. Kii li mu expliqué ni lu ñaaw la wax ni loo xamante ne tey day influencer yenn xale yu ndaw yi nga xamante ne ñu ci réew mi, day influencer yenn jigéen ñi. Jigéen ah ñu baal ma ci kàddu bi, seen bopp yi maanaam bu seen ndox feesee bariwut.
Comprendre lu ko xaw a détourné dafa yomb déjà que te pourtant nag am na ñu ko dàq, ñu ngi ci réew mi ne, mais Yàlla suñu borom mooy wërsëgale jigéen bu nekk. Yàlla ku nekk mooy taal sa biddéew, ku nekk la nga war a am di ko am ci àdduna. Mais nañuy doxal mu rafet, ñu xool mujjin ñi ëllëg. Yamal xiyam da ngay dee, ñu suul la ci bàmmeel, mun na ki wan na ki rek lay fekk ci li nga xam ne mooy ci biir li juróom fi nga tëdd. Dañ lay laaj nu nga nekkoon ci àdduna. Fii àdduna valise bu ñu fi indi kese la. Bu ñuy yeb nañ yeb lu baax, ndax ëllëg buñ ko tijjee fekk fa ay jasneer, fekk fa ay parfum. Mais nga yeb sa valise, yamal xiyam nga tijji ko fekk fa mbalit. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xale jigéen ñi nañu moytu, nañu xool yenn yi. Succès dëgg la, baax na, tout baax na, lu ne baax na, mais am Yàlla gën lépp ci àdduna. Di moytu ragal Yàlla, di xalaat keroog bàmmeel, di kullu xalaat ñetti fanu bàmmeel, kooku doo nit. Lii mu def nii moom nekk na lu ñaaw. Xaw ma nag dara koo def ndax buzz, parce que ñoom xam nga ñoom ay maanaam showbiz maan yi lu ne jaral leen ko, buzz dañuy wër. Xaw ma da ko def pour ay bataille psychologique, xaw ma et cetera li tax mu def ko. Mais bu dee ànd nag sagom dëgg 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 dëgg, li mu def c'est pas normal. Xaw ma ana ay mbokkam nag, xaw ma ana ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci ginnaaw Nabou Dash, xaw ma ana ndeyam, xaw ma ana baayam, mais mu ngi sànq boppam ci àdduna, dara jaru ko fi. Loolu laa am lu ci wax daal.
Mooy noonu Abu, comme ni nga ko expliqué, nekk na mbir mu doy waar, wante ak Nabou Dash moom mën naa nekk itam comme ni nga ko expliqué sànq rek pour mu daal di alimenter li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, parce que ku ko xam-xam ne itam ne ci yooyu lay yëngu, waaye ak nu mu mënti demee rek doy na waar. Waaye itam góor ñi nga xam ne ñoo nekk di sëy ak moom, nan nga gisee mbir moomu noonu? Parce que di dégg yenn vidéo yi, moom mu wax ko si jëmmi boppam ba pare, ñuy gis ne à chaque fois dafay nekk rek bu jógee ci sëy du 3 mois yi day mat tout juste rek mu daal di amaat beneen jëkkër, alors que am na ay temps de célibataire yoo xamante ni ñoom ñu ngi toog di xaar. Ñoom sax jàpp nañ ne mbir mi dafa laal bralon wala moom day am promotion wala nu mu fa demee.
Ay way way lañ góor ñooñu, ay way way mag way way fa la commencé, maanaam ñàkk a mat fa la commencé. Man waxuma la ñaari sëy, benn sëy bu tasee du ma la takka, nga am benn sëy bu tas feneen nga ñëw du ba góob ma nga war a takkaat de. Mais nag ci kaw ak condition, parce que jigéen bu nekk ak seen na muy tasee. Am na jigéen ñoo xamante ne seen sëy Yàllaa koy tudd, fi la yemale. Xam nga sëy Yàlla suñu borom da koy takk aras fa nga xamante ne fi ñuy takkee sëy, fekkee jigéen gi ala kulli àll ci àdduna juróomi jëkkër lay am, dina ko am ci àdduna balaa moo sàngoo suuf. Mais ci kaw nag ak sëy yoo xamante ne ni yu ànd ak l'islam, yu ànd ak diine, ànd ak condition yi normal. Yaa ngi comprendre? Genre na ñu mel ne Nabou Dash dañoo bari ci réew mi, du max moom rek. Am xale jigéen dañoo ñëma sëriñ jamono ji, dañuy comme mbër yi dañuy wutee ngemb di sangu, nañu wutee ñoom tamit seen i ngemb di sangu pour am ay jëkkër. Xam nga Nabou Dash warul abu man am, parce que man amul suukar maat. Yaa ngi comprendre? Nabou Dash daal amul lu muy wër, boroomi million, boroomi milliard, boroomi million sax da ngay xaar, boroomi milliard la ñuy wër. Déjà que ñooñu rek man dama leen xaw a